Tey di talaata yemoo ko 7 fan ci weeru juillet, mbokk yi, dal leen jàmm ci xibaar yi. La ca gën a fës ci xibaar yi, ñu dooree ko ak kuréel bi di OMS naka daal nañ jël dogal rek ñëw fii ci Afrique, daal di gëstu li soxal pajam aada ak cosaan, ba tax rek ñu daal di si tànn kenn ku doomu Sénégal di professeur Daouda Ndiaye ngir rek mu mun ci indi ay leeral ci wàllum faj moomee. Ci xibaar yi nag dañuy dem rek ca élève bi nga xam ne moo amoon jàngoro bi di coronavirus ca Diourbel, ca école bu ñu naan Notre-Dame des Victoires. Nag indi nañ ci ay leeral ak feebar bi nag xale bi di dundee. Ci xibaar yi ba tey nag ñu wax nag ne ginnaaw président Macky Sall jële woon dogal nag ne dina ubbi frontière aérienne nag, nee na le 15 juillet nag, ni ki démb nag indiwaat nañ ci ay leeral nag ne le 15 dinañ ko tàmbaliwaat ci jàmm. Ci xibaar yi ñu wax nag ci dorog bu takk bi nga xamante ñi di waa douane nag daan nañ ko saisir démb lu toll ko 335 kilogrammes de cocaïne ci diggante Kër Ndiaye Lo jàppee diggante Sangalkam ak fii di Rufisque. Ba tey ci xibaar ñu wax nag ci digganteem ki nga xam ne mooy Yakham Mbaye, nekk directeur de publication bu Soleil. Moom nag yëkkati na ay kàddu rek ne day porter plainte kii di Cissé Lo ginnaaw ba mu ko envoyé audio yi nga xamante ne moom mooy lëmbee Sénégal jamono ñu toll. Ñu yemale foofu nag wax ci wàllum rupture médicament ci ñi nga xamante ne dañu am feebar bi di crise. Ñooñe nag ñi féete ci wàllum faj moomee nag ci jafe-jafe yu métti la ñu nekkee ginnaaw rek bi nga xamante ne nag lii di garab boobee jafe na ngir nga mun ko fekk ci pharmacie yi Sénégal, waaye tamit ci pharmacie yi nga xamante ne ñooy privé international. Dañuy dem rek ca Mali fekkee fa ak Ibrahim Boubacar Keïta, ki nga xam ne mooy président bu Mali, ak li nga xamante ne moomee la ñii di opposition bi nga xamante ne loolu lañ bëgg mu defal leen ko. Mbokk yi, nes tuuti rek ñu faram fàcce leen xibaar yi. Mbokk yi, ñu rafetlu ànd beeg te di leen dalal ci xibaar yi. Ñu dooree ko ak xibaar tiis bi nga xamante ne dal na niki démb ca Kaolack, ca Saalum, rawatina ca goxu Ndofane nag dënn bi am niki démb moo fa faat benn xale bu góor bu am 52 at. Nag moom nag ñeent lañ woon rek dañ doon dem tool. Ginnaaw rek bi nga xamante ne xiin na taw bi amee rek dañoo daal di daw rek dugg ci benn garab, waaye kenn ka nag dafa mujjee ñàkk bakkanam. Ñoom ñetti nag ñu nga ñu évacué ca hôpital bu Ibrahima Niass bu nekkee ca Kaolack. Ci xibaar ñu wax nag ca dëkk bee di Touba, nekk dëkk bu sell ba nag jamono ji nag ñu yor li nga xamante ne mooy multi service wala jaaykatu or yi nag ci jafe-jafe yu métti la ñu nekkee ginnaaw bi nga xamante ne rek bi ñu jëlee couvre-feu bi ba tey ji nag jëfkatu ñaawteef yi, maanaam ñi nga xam ne sàcc lañ, sonal nañ leen ba tax rek ñu yëkkati ay tànk wala ay kàddu di ñaan ñi nga xamante ne ñoo nekkee féete foofu ci wàllum kaaraange di gendarmerie ay police nag ñu tàmbali waxte seen patrouille yi nga xam ne ñu ngi koy amal guddi ngir ñu mën a am jàmm. Xibaar yi ca gën a fës nag ñu doore ko mbokk yi ak kuréel bi di OMS. Ginnaaw nag bu ñu seetloo ne jàngoro bi mu ngi gën a law ci àdduna bi, donte sax ñu ngi jël ay garab di ko jox maladie, dañoo nar a jël nag seen engagement ñëw fii ci Afrique daal di gëstu li nga xamante ne moo soxal pajam aada ak cosaan, ba tax nag ñu tànn si ñenn ay spécialiste fii ci Sénégal. Nag daal nañ tànn kenn ku tudd professeur Daouda Ndiaye, nekk chef de département parasitologie ak micrologie ca université Cheikh Anta Diop de Dakar. Loolee nag li tax ñu jël ko, dañ ko seet ne nag doon na ko xarañ ci wàllum paj moomee wala sax ci wàllum paj aada ak cosaan. Li ni mel nag nar a jural nag askan wi nag loo xamante ne xëy na dina indi ay coppite ci wàllum fajum coronavirus, ndax xam ngeen ne fii ci Afrique lépp luy garab ak luy faj nag bari na fi. Dañuy ñaan kay lépp luñ ci sentu nag mu nekk loo xamante rek dañ fiy jëlee jàngoro bi di coronavirus. Ci xibaar yi nag dañuy dem te Jurbel fekk fa nag ndongo bi nga xamante ne rek moom lañ testé woon mu am jàngoro bi di coronavirus. Nag ba loolu amee jamono yëpp ñëpp dégg nañ ko ci réseaux sociaux yi, ba tax nag ki nga xamante ne mooy porte parole di Mouhamed Moustapha Diagne, nekkee porte parole ca établissement boobu Notre-Dame des Victoires te Diourbel, yëkkati ay kàddu di xamal nit ñi ne xale boobee dafa asymptomatique, maanaam mooy ñi nga xam ne rek dañuy am feebar bi te du feeñ seen yaram. Waaye li ni mel nag dinañ tee xale bi nag seen kër daal di ko faj ba mu war bum ci noppee nag dina dellu ci waat ci école bi, tàmbali wet ay kuuram ba pare daal di defee examen. Moom Moustapha Diagne nag mu ngi bantuwaat di rassurer personnel ña nekkee ca école ba, rawatina professeurs yi ak élèves yi nag kenn ku ne rek ñu ngi jël ay matukaay comme nuñ ko diglee ngir kenn bañ a am feebar bii di coronavirus. Xibaar yi nag ñu doorewaat ko mbokk yi ak li nga xamante ne rek moom la président Macky Sall jëloon dogal daal di ubbi suñu frontière aérienne ginnaaw ba mu ko amalee dernier discours mu amal jàkkaarloog askan wi, jëlee fi lii di couvre-feu bi ak lii di état d'urgence. Bokkoon na ci li mu limoon ne dafiy jëlee, dafiy ubbiwaat suñu frontières yi, donte sax jamono weesu amoon nañ ab ñàkk a déggoo moom ak Union Européenne. Waaye nag xamal nañu nekk ba muy tànn ñi di Union européenne, ñun Sénégal bokkuñu ci. Kon nag jàpp leen le 15 juillet bi nga xamante ne président Macky Sall jàppoon nañ ko rek, roppalaan ni dinañ tàmbaliwaat di daw diggante Sénégal ak yeneen réew yi nekk fii ci Afrique, rawatina ci àdduna bi. Xibaar yi ñu waxaat rek mbokk yi ak saisie drogue bu takku bi nga xamante ne ñi di waa douane nag daan nañ ko teg loxo, lu tolloo ko 335 kilogrammes cocaïne lañ teg loxo niki démb ci ca Kër Ndiaye loo nekk diggante Sangalkam ak lii di Rufisque. Nag li ni mel nag ñu ko jàppe si benn waay boo xam ne dafa doon dawal otoom rek. Kon drogue bi jógee gu fi, te bu ñu xaymaa na xaalisu drogue boobu mu ngi tolloo CFA 20 millions 100 mille francs CFA ci li nga xam ne mooy kopparu xaalis bi. Donte sax at bu jot wala bés bu nekk rek gaa yaa ngi jàpp ci wàllum drogue bi, waaye ñii di soldat de l'économie di douanier ñu ngi def seen kentalaay kàttan ngir jële fi drogue bi fii ci Sénégal. Xibaar yi nag ba tey ñu doore ko ak ñàkkum médicament bu ñu nemmee ko ci ñi nga xam ne dañoo yoro feebaru crise, ñu gën ko xam ci épilepsie. Ñooñee nag jamono ji nag am li nga xamante mooy seeni garab ba jafe na ci pharmacie yi nekkee Sénégal, rawatina nag pharmacie yi nekkee ci privé. Li ni mel nag li leen ko yóbbee nag du lenn lu dul feebar bii di coronavirus. Donte sax ñu nekkee ci wàllu woowee nag ci njaaxle ak tiis lañ nekk, ndax 5 at a ngi nii bu ñu naan nag lii di garab bu feebar boobee duñ ko daal di fabriquer fii ci Sénégal, te njëg bi dafa cher. Kon nag buñ ko naree jëlee ca bitim réew dina julal askanu Sénégal, rawatina état bu Sénégal. Li kuréel boobee lu ñu ñaan rek mooy état du Sénégal daal di góorgóorlu nag indiwaat fii li nga xamante ne mooy fabrication garab boobee, ndax dafa bari ñi nga xamante ne dañoo yor bu dee jàngoro fii ci Sénégal. Ñu jeexaleel ak li nga xamante ne moo jëmale ko wàllum justice ak ki nga xam ne mooy ko Yakham Mbaye, nekk directeur de publication bu Soleil. Nag moom nee na nag pare na rek ngir porter plainte ki nga xamante ne mooy Moustapha Cissé Lo, ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu envoyé ko li tolloo ko 10 audio yoo xam ne rek wax na ci wax ju ñaaw joo xam ne jëmale ko ak moom. Moom Yakham Mbaye nag bu mu noppee ci Moustapha Cissé Lo daal na rek ñaawlu nag taxawaayu presse bi, maanaam ñi nga xamante ne ñoo yor xibaar yi di ko sébbale ci réseaux sociaux yi. Nee na ñaawlu na ko ba tax nag moom it dina porter plainte wala sax mu dem wax ak ñi di waa CORED, na nekk kuréel bu yor lépp loo xamante ne dañ koy diffuser ci réseaux sociaux yi ak ci télé yi. Kon nag Moustapha Cissé Lo ñu seetlu na saf na sàpp jamono yi ñu toll ci réseaux sociaux yi digganteem ak Yakham Mbaye nag, ci kanam rek dinañ ci gën a amaat ay leeral. Ci xibaar yi nag ñu dem ca Mali nag xoole la fa am nag diggante Ibrahim Boubacar Keïta nekkee njiitam réew ba Mali ak opposition bi nga xamante ne jamono ñu weesu ba tey ñu ngi def ab manifestation ngir jëlee fa kii di IBK, ginnaaw rek doxalin bu ñaaw bi nga xamante ne mu ngi koy teg malien. Ni ki démb nag moom Ibrahim Boubacar Keïta daal na recevoir ñi di opposition yi ngir ñu waxtaanee ci ay points yoo xam ne dinañ ci d'accord, ànd doon benn, jëlee fi lépp ak bépp fitna boo xam ne mu ngi am seeni diggante. Waaye mu mel ne nag yaakaar bu tas la si jëlee, ndax ñilee opposition nag nanguñ ko may li nga xam ne loola leen di ñaanal. Moom Ibrahim Boubacar Keïta ñu gis ne jamono yi nag ci jafe-jafe la nekkee, ndax ñii di malien bëggatuñ ko gis fii ci nguuru Mali bi. Ñu jeexalee ca la xew nag ca France. Xam ngeen ne kii di Edouard Philippe nag daal na démissionné ba kii di Jean Castex nag moo ko daal di remplacer. Ni ki tey nag bu 15 heures jotee, kii di président bu France nag di Emmanuel Macron nag dina amal tey conseil des ministres ca booru 15 heures ngir mën a waxtaanee naka la ñuy doxaline seeni gouvernement bu yees bi. Kon nag mbokk yi, mu nekkoon lu gënoon a fës ci xibaaru tey jii nag. Seen ndaw Aminata Kor moo nekkoon ci wàllum kàddu yi, benn jeeju moo nekkoon ci wàllum machine bi. Ñu leen di ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen, di leen ñaanal jàmm.